Fi mu ne nii daal santaane nañ fu ñu ko gis rek nañu ko jàpp andi.
Donc féministe boobu di Gabrielle Kane, je pense que ni sénégalais yu bari xam nañu ko ci combat yi nga xam ne daan na ko mëne ci li nga xam ne moom moo di nekk nu jigéen ñi ci biir Sénégal. Moom Gabrielle Kane moomee dañu daal di amal nag benn mandat d'arrêt. Ci mandat d'arrêt boobu nag, procureur bi dafa saisir li nga xam ne moom moo di juge d'instruction bi pour enquêter sur les nombreuses infractions qu'aurait commis la jeune femme. Donc infraction yi nga xam ne nag moom la ñu koy toppee, mën na ci am nag ba 3 ans de prison ferme ak 30 millions d'amende à payer. Mu war a dugg ci li nga xam ne moom moo di li ni mel. Moom daal mandat d'arrêt la ñu ko daal di amal, moom Gabrielle Kane mi nga xam ne ni ki démb ñu ngi koy jéem a joindre, jotuñu ko, amuñu benn nouvelle am ci moom. Énormément de messages rek yónnee naa ko ci numéro bu ma xam ci moom, mais ba tey jotuma am benn réaction. Mu mel ni sax ñu bari dañu sax démentir cette information. Am na ñu doon wax ni Gabrielle Kane, yëf yi du dëgg, information bu du dëgg. Mais ba fi may wax ak yéen, Gabrielle Kane nekkul ci biir Sénégal, Fatima. Pour te confirmer loolu, parce que jéem nañu gëstu nag ni ki démb ba tey bi ñu jotee xibaar bi ci ba xam Gabrielle Kane mu ngi ci biir réew wala nekku fi, mais moom Gabrielle Kane nekkul actuellement ci biir réew mi. Li nga xam ne nag moom moo di réaction ba ma doon ut ci moom. Moom Gabrielle Kane ni ki sànq amal na ko. Ndax def na ab post ci li nga xam ne moom moo di page TikTok am, ci Instagram am ak ci Facebook am. Moom Gabrielle Kane lii la wax, moom laa leen koy dégtal. Nee na: « À tous, l'information sur le mandat d'arrêt me concernant et qui circule est vrai. » Mooy maanaam information bi ñu wax ne que dafa am mandat d'arrêt, lu wér la te mu ngi koy dëggal. Mu ne: « Épargnez-moi donc de vos fausses émotions de rapace, s'il vous plaît. »
Gis nga, léeg-léeg nga lire sa statut WhatsApp, gis numéro boo xamante ne xamoo kan la. Nga ni waa kii kañ la, kañ la, kañ kii ba numéro bi fan laa ko xamee ba muy lire sama statut WhatsApp? Rab la. Rab day yor numéro WhatsApp, rab day yor TikTok yi, rab day yor Instagram, rab day yor Facebook. Gis nga ni ngeen di lancé seen vidéo yi, moom tamit noonu lay.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a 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 baax. Di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di surtout Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek, Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha ci numéro téléphone boobu ma leen defal ci suuf. Mais day ñaan tamit, day li saxaar. Gabrielle Kane dañ ko lancé mandat d'arrêt, te problème bi nag ma leeral benn affaire mooy yoonu état bu Sénégal nekku ci. Xam nga ñii, Yàlla ni mu leen di attee ak président Ousmane Sonko dafa doon atte bu doy waar boo xam ne xam naa ne yéen sax est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel. Mooy ñoom yoon a ngi leen di soxla, di leen teg loxo, te amuñoo jafe-jafe, benn jafe-jafe ak état bi. Xam nga bu doon dañoo am ak jafe-jafe état bi, ñu ne état bi lañ am jafe-jafe, mais ñoom ñooy dem defi seeni loxo ci àll ba, ba yoon teg leen loxo ci lu ay mbir yi doy waar. Yéen ngi seetlu, est-ce que yéen ngi seetlu mbir yi ni muy demee? Maanaam ñoom ginnaaw ba ñu fi ñëwee jëf fi jëf ju ñaaw askanu Sénégal, jëf-jëf ju ñaaw président Ousmane Sonko, léegi mbir yi ni muy wëlbatikoo di këpp waat ci seen kaw. Am na noo xam ne bu ko doon demee dañ naan waaw, Ousmane Sonko moo nekk di fayantoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon def yenn yi wala ñoo ko doon wax yenn yi ci jamonoy Macky Sall. Mais gisu ngeen ne affaire yi dafay ñëw naturellement, day ñëw naturellement. Ñoom dañuy xëy xëy rek affaire yi këpp seen kaw comme ça. Bii comme ni ma ko doon waxee ci yeneen yi passé rek, mooy yoonu état bi nekku si, bu leen ci tudd Sonko. Xam naa ne doo leen tudd Jomaay, parce que Jomaay moom Yàlla dimbali na ko ba moom ku ko nar a wax dara sax da nga koy wax président Ousmane Sonko. Mais nag Ousmane Sonko bii yoon yoonam nekku si, comme yeneen yoon yi ni ci yoonam ñàkkee nekk, bii yoon noonu la ci yoonam ñàkkee nekk, yoonam nekkul ci mbir mi. Moom moo defoon association xawma lan day jàppale ay femmes. Ci biir association boobu ci la amee ay jafe-jafe wala ci la defee ay looxoor ba ñu lancé ko mandat d'arrêt. Léegi nag génn nga di def sa poste di xamle ne dañ laa lancé mandat d'arrêt, dëgg la, te yow da ngaa assumer ses responsabilités ci li nga doon def. Léegi nag comme affaire bi toll na la foofu, mooy assumer nga ses responsabilités, dal da ngay jóge fi nga nekk nag nga ñëw, bul daw. Waaw, Non, loolu mooy dignité quoi. Comme yow li ngay wax ne fier nga ci li nga doon def nangam nangam, yaa ngi ci sa dëgg, mais da ngay bàyyi li nga jàpp nga ñëw. Parce que mandat d'arrêt nag ñu ngi koy lancé ku ñu munta teg bët xanaa, mais ki ñu mën a teg bët dañ koy jox convocation mu ñëw. Mais comme nangu nga assumer nga say responsabilité, da ngay ñëw nag nga wuy si yoon, parce que yoon moo la soxla. Voilà, loolu kese la. En tout cas Yàlla moom saa yu ñu xëyee mu di ñu woon boppam. Président Ousmane Sonko dañ leen a wax ne leen ku ko songu sànku ngeen lànk dëgër bopp ne non non loolu amul, bëgg ñoo gëmloo ne leneen moo am quoi. Mais instant bi yéen a ngi gisal seen bopp ne président Ousmane Sonko ku ko songu sànku. Yii nii di dal seen kaw yëpp yoonam nekk si, day xëy dégg ko comme ni mu ko déggee, comme yéen ni ngeen koy déggee, comme ni ko ñeneen ak ñeneen di déggee. Te seeni def-defu bopp ci lañ leen di jàppee. Xam nga yow benn lancé nañ la mandat d'arrêt, yow yaa assumé say responsabilité ci liñ lay toppee ne yow yaa ko def. Kon déjà yow liñ lay waxal ne la yaa ko def, yow yaa ko def. Léegi nag lii day leeral. Non, man président Ousmane Sonko jaaxal na ma. Ku yeboo di ko yéene jàmm de, ku yeboo di ko yéene jàmm te di ko ñaanal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Ku ko yéene aw ay, Yàlla na ay këpp sa kaw. Ku ko yéene jàmm, Yàlla na jàmm ji waaw saawaan baawaan fépp. Fi may jeexalee nag mooy suñu mbokku Walfadjri yi, muy télé boo xam ne télé askan bi la, muy télé boo xam ne yaakaar naa ne kenn natablewul Walfadjri ci taxawaayam ci askan bi. Mbir moomu nga xam ne daanu na ci seen kaw muy affaire impôt. Man nag duma ci sori parce que comme lii bu dalee ci ñee dañ naan ñooñu nañu fay, bu dalee ci ñoom tamit la même chose la ñuy wax. Waaye nag nañ xam ne Walfadjri du yeneen télé yi wala yeneen média yi, dañoo am droit soutenir leen ñun askan wi, parce que fu ñu jooyee wala fu suñu bët xonqee bu ñu geesoo ñoom la ñu gis. Néewuñu leen yéen a nekk ci dëgg de, faral lu ñu leen ci dëgg wala ñu ne leen dañ leen a tooñ wala dañ leen a jaay wala déedéet. Loo xam ne moom mooy yoon ñëpp war ko doxal na ko ñëpp doxal rek. Mais suñu soutien bi ñu leen di apporter mooy li leen dal yéene wuñ leen ko, te ñu ngi bokk naqar bi ak yéen, ndaxte gis ngeen communiqué bi nga xam ne moom moo génn démb, ñuy xamle ne ñi nga xam ne ñoo waroon a jot ay avance pour tabaski bi dootuñu ko mën a jot. Moom yaakaar naa ne liir ngeen communiqué bi nga xam ne moom la waa Walfadjri defoon démb, te ña fa nekk di suñu ay mbokk, di suñu ay xarit, di suñu ay am di jàmm. Looloo tax ñuy apporter suñu soutien te di wax ne Yàlla na mbir yi réglé wu ci nu mu gën a gaawee, ndax ñun dañoo bëgg di gis Walfadjri muy nekk ci jàmm. Yeneen télé yi, yeneen média yi, yeneen rajo yeeg yeneen journal yi suñu yoon nekku si. En tout cas man moom sama yoon nekku si, man Walfadjri laa yéene jàmm, laay ñaanal jàmm, parce que ñoom ñoo ñu yéene jàmm te ñoom ñoo ñu dundaloo jàmm. Saa yu bëtu askan bi xonqee bu ñu geesoo Walfadjri la ñuy gis. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ñaan lii daanu seen kaw mu réglé wu ci nu mu gën a gaawee te mu bañ a amati. Na ñëpp respecté nag li nga xam ne moom mooy impôt yi, ndax nguur gi changé na la ca biir ak lu tax fayuñu ak yooyu. Man du ma dugg ci détail boobu parce que maîtriser wu ma ko, mais sama soutien daal laa leen di apporter. Jërë ngeen jëf.
Mais ñi bëgg a tàqale Jomaay ak Sonko nag.
Tàqale seen sëy yaay mooy gën a yomb. Maa la ko wax de. Ku ko mënta tàqale mënoo tàqale Jomaay ak Sonko. Waaw, tas tas la rek. Ku tas bee ba pare ñëw tas bi. Loolu mooy dëgg. Nañ wax nit ñi dëgg. Loolu moo am.
Foo ko teg?
Ku ma xam nga dafa am lu nit ñi di fawe. Sonkoy Jomaay, Jomaayooy Sonko, dimension boobu sax passé nañ ko. Passé nañ ko. Xam nga fu ñu toll fi mu ne. Sonko mooy Sonko, Jomaay mooy Jomaay.
Ah, Sonko mooy Sonko.
Waaw.
Jomaay mooy Jomaay.
Ndax nit ñi fi mu ne dafa am loo xam ne boo leen ko waxee bañ gëm ko ba dund ko, da nga leen di jël di jàpp ne kii ñoom ñaar duñu ñaar, koo ci dem mooy kooku. Léegi noo leen di tase ñoom?
Baa du ndox ak suukar la.
Sonko mooy Sonko, Jomaay mooy Jomaay.
Tubarkal mi ngi noonu fi mu toll nii.
Léegi nag demal nga ne Sonko dama lay tàggaleeg Sonko, fooy jaar?
Moo ma jaaxal.
Demal ci Jomaay nga ne ko dama lay tàggaleeg Jomaay.
Moo ma jaaxal. Waaw, Toll nii lañ ñu cëraloon ci ay.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.